Xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk, moom moo sang xale bi, maam ji solal ko yére, mu boot ko ne da koy jëndal boisson, yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon. Ñu koy woo du jël, boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu. Par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu Yàlla, démb ñu jëli ko Kébémer, yóbbu ko police ba di ko yendo enquête. Muy wax ay wax yu taxawul dara, wax yi taxawul dara, naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër, tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko. Man ma ne wax boobu yenn wul maanaa. Ñu yendu ci loolu, yendu ci loolu, yendu ci loolu, ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi. Daanaka bi ñu bëgg a noddu timis, benn jigéen woo ma ne ma: "Soxna si." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama gis sa numéro que ni yéen da ngeen di wër benn xale." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh, muy Safco, cité Safco, arrêt Baye Fall. Mais dama seetaan vidéo bi, sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw. Mais nag dama gis ndiiraan gu mag, ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii. Léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo, yéen a ngi doon wër xale, ma ne ah, xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la. Ah, amatuma jàmm." Ma ne ko: "Soxna si, jéem ma leeralal." Soxna si mel ni ko xaw a ragal. Ma ne ko: "Avancé ba ci sapeur yi, dama la ko ñaan, man naa la woo ci sama crédit." Mu avancé ba ci sapeur yi, ma jot kenn ci ñoom, ma nuyoon teeg moom, ma ne ko: "Sëñ bi, ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle, te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñuy sànni ci teen." Mu ne ma: "Yéen ki ngeen wër góor la wala jigéen?" Ma ne ko: "Jigéen la." Mu ne ma: "À peu près nu muy war a toll?" Ma ne ko: 1 an 2 mois la am. Mu ne ma: "Kii ay 1 an lay war a am." Ma ne ko: "Waaye xale bi dafa tuuti de." Noonu mu ne ma: "Dama bëgg nga décriral ma yow xale bi, ma xool ndax kii moom la." Ma daal di koy décriral, ma ne ko: "Xale bi de takk na téere ci loxo, benn loxo bi, takk téere ci tànk bi." Mu ne ma: "Lu mu sol?" Ma ne ko: "Sëñ bi, naa la rappelé waat, ma garder sa numéro." Ma daal di daw dem kër maam ji, man waxtaan ak maam ji, ma ne ko: "Man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu." Mu ne ma: "Xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul, takk na téere dëkk."
Ñu ne ça bug, ça bug, dafa mel ni am na loon raw. Après ma arrière, da ngeen di tapoter s'il vous plaît. Seetaan bi neex na lool, mais 1900 personnes fu nu jëlee seen téléphone an tak tak tak, doo fay dërëm, day yomb tamit. C'est pas forcé, mais pour liggéey bi mën a jaar yoon. Ñëpp a ngi bind ça bug, ça bug. Dinaa arrièreaat vidéo bi, ñu commencé waat ko. Mais seetaan bi di déglu am na solo, mais dinaa nii rek, nii tak nii, doo fay dara, sa loxo rek nii, comme ça mu bañ a bëggee bu verte fii rek baax na. Kon ma arrière ko, ngeen déglu ñii ñooy expliquer xale bi Nu mu réeree ak ni ko def.
Jëlal ma lépp.
Kon ma arrière vidéo bi, ñu dégluwaat. Ah, ok.
Ngi lay nuyu Fadel, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Mais depuis dimanche ñu koy wër, di ko wër, di ko wër ba mu jige, ñu koy woo téléphone, buñ ko woowee du jël. Daanaka ba minuit amuñu ci benn information. Ñu daal di jóge fi dem police ba pour déclarer loolu. Ba ñu déclarer loolu, bindi plainte, bàyyi ko fa, ñibbisiwaat, toog nekkati ci, bàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Waaye ba ñu xëyati suba ci lañ leen woo yéen ñi pour ngeen jéem ñu ko tasaareel ba xam pour ñu mën a retrouver xale bi nu mu gën a gaawee. Far Yàlla moom ci lañ ñu wax ni ki def jëf ji teer ji na kabi Kébémer, mooy wujju yaayu xale bi, te moo ñëw kër ga, fa la yendu, fa la añee, ba maamu xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk, moom moo sang xale bi, maam ji solal ko yére, mu boot ko ne da koy jëndal boisson, yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon. Ñu koy woo du jël, boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu. Par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu Yàlla, démb ñu jëli ko Kébémer, yóbbu ko police ba di ko yendo enquête. Muy wax ay wax yu taxawul dara, wax yi taxawul dara, naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër, tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko. Man ma ne wax boobu yenn wul maanaa. Ñu yendu ci loolu, yendu ci loolu, yendu ci loolu, ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi. Daanaka bi ñu bëgg a noddu timis, Benn jigéen woo ma, ne ma: "Soxna si." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama gis sa numéro que ni yéen da ngeen di wër benn xale." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh, muy Safco, cité Safco, arrêt Baye Fall. Mais dama seetaan vidéo bi, sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw. Mais nag dama gis ndiiraan gu mag, ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii. Léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo, yéen a ngi doon wër xale, ma ne ah, xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la. Ah, amatuma jàmm. Ma ne ko: "Soxna si, jéem ma leeralal." Soxna si mel ni ko xaw a ragal. Ma ne ko: "Avancé ba ci sapeur yi, dama la ko ñaan, man naa la woo ci sama crédit." Mu avancé ba ci sapeur yi, ma jot kenn ci ñoom, ma nuyoon teeg moom. Ma ne ko: "Sëñ bi, ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle, te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñuy sànni ci teen." Mu ne ma: "Yéen ki ngeen wër, góor la wala jigéen?" Ma ne ko: "Jigéen la." Mu ne ma: "À peu près nu muy war a toll?" Ma ne ko: 1 an 2 mois la am. Mu ne ma: "Kii ay 1 an lay war a am." Ma ne ko: "Waaye xale bi dafa tuuti de." Noonu mu ne ma: "Dama bëgg nga décriral ma yow xale bi, ma xool ndax kii moom la." Ma daal di koy décriral, ma ne ko: "Xale bi de takk na téere ci loxo, benn loxo bi takk waat." Ma garder sa numéro, ma daal di daw dem kër maam ji, man waxtaan ak maam ji. Ma ne ko: "Man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu." Mu ne ma: "Xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul, takk na téere." Décrire ma lépp. Ma daal di woowaat waa sapeur, waxaat leen ko. Waa ji ne ma moom la ñu gis. Ma yuuxu fii, kenn mënul téye sa morom, ndax ñun li ñu nekkee 3 fan yi rek kenn xamul lan la. Yaay ji lekkul, naanul, papa ji noonu. Ñun ñi stress bu mag la ñu àndal parce que dafa metti. Ñun dañoo jur, ñun ñëpp xam nañ li ci jur doom, dogit la ci xol la sax. Ñu am naqar lool nag. Aywa, ba ñu ba ma sapeur ñu waxtaan ci ba déggoo, mu maintenir sama numéro, ma jël numéro am. Chaque minute ma koy woo, ma ne ko fu mu toll. Mu ne ma ñu ngi nii jëm Kër Massar, buñ fa jógee dañ koy indi Yëmbal. Léegi nañ leen fekkante Yëmbal. Ñu daal di fekkante brigade Yëmbal. Ba ñu demee, waa ji laajte ma comme sama numéro la ma woowee, ñu mu laaj ma, nanguñu sax dugal papa ji, man lañ dugal ci bureau commissaire, waxtaan ak man. Ñu ne ma: "Ndax mën nga ci indi leeral?" Ma ne ko: "Fee bi yépp, commencement ba fin, mën naa laa wax lépp, ndax maag papa ji ñoo ci àndoon commencement ba fin." Ndax bu mu gisulee xale bi, automatiquement ba mu woowee kooku, bi mu ko njëkkee jot, dafa ne ko fii la ne. Ba mu ko waxee fii la nekk nag, kooku papa ji yaakaar ni mi ngi fii, mu ñëw fi. Ma ne ko nekku fi. Boobu nag man laa tàqali ko sama sago, fu mu dugg ma dugg fa, man ak moom, man ak moom, man ak moom, ba suñ jon Yàlla tey. Ñun ñëpp sax, waa kër gi, mun naa ne ñun ñëpp. Ah, léegi nag waa ji laaj ma, ma wax ko. Mu ne ma: "Ndax am nga ci lu leer ne xale bi boo ko gisee di nga ko xàmme, parce que dafa commencé décomposé wu, am na 3 fan ci teen bi?" Ma ne ko: "Dëgg la, dimanche la dem,